Bi mu leen dalee si jour bi ñu leen jàppee, man ñëw naa fi, fi laa nekk ba 23 heures si cybercriminalité. Yàlla def nag ñun ñu nekk ay taalibe, am na ñu fi desoon, mais ñun demoon nañ màggali, ñaanal nañ leen. Li ñu nekk Touba yëpp, suñu xel ak suñu xol ak suñu xalaat ak yëpp mu ngi ci ñoom. Wax dëgg Yàlla, màggalu ren gi moom, li ñu ci neex na trop trop, mais li ñu ci xaw a kii rek mooy bu ñu sañoon làmmiñu daaru ak Njaay Touba ak Oustaz Thiep, Touba la ñuy màggalee, parce que ñoom ay taalibe lañ ba pare nekk waa Touba. Ñuy wax rek ni maanaam li tax ñu jàpp leen, man ba léegi daf ma jaaxal, daf ma yéem, parce que nit ku nga xam ni yow citoyen réew mi nga dëkk si réew mi, réew mi nekk réewu démocratie, nga wax li nga xam ne mooy sa xalaat si réew mi, ñu ñëw jàpp la. Kon ñun loolu fan lañ jëm? Parce que wax boo xam ni tuddoo tur, da nga wax rek, wax li ngay wax, ñu ñëw jàpp la. Moo tax li may wax rek, maanaam tey jii ñoom li leen di naqari chaque jour mooy ñi nga xam ne ñoo topp Ousmane Sonko. Te Seydina Ousmane Sonko mu sell mi dafa nekk ku nga xam ne taal bu Yàlla taal la, sànni sax matt moo gën di ko jéem a fay. Saa bu ñu defee seeni mbir, defa ni booy yi dañuy noppi si Ousmane Sonko wala dañuy bàyyi, bu ñu xëyee li ñuy gën a wax si Ousmane Sonko, bu ñu xëyee la ñuy gën a ànd ak moom. Moo tax li may wax rek, nañ gën a focus si Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, parce que wax nañu ko, nee nañu xam leen li ngeen di wax te bu leen tayle seen bopp. May wax ñëpp nag ñu dégg ndigal gi, parce que gis ngeen li am nii, ñii ñu jàpp nii, jàpp boo xam teguñu ko fenn, nekkul loo xam ni dañ ko wax mu garaaw wala loo xam ni dafa salte. Li ñu wax dara nekku ci, dara nekku ci. May ñaan nag ñu bàyyi leen, libéré leen, ñu ñibbi, parce que tey jii ay nit a ngi fi di wax Seydina Ousmane Sonko lu gën a bon, ñu ne jàkk seen i bët, teg seen i bët, te taxul ñu jàpp leen. Liñ naan kumba am ndey ak kumba amul ndey moo fi am. Loolu nag dañ ko war a seetaat, parce que bu fekkee tey ku wax Seydina Ousmane Sonko lu ñaaw, ñoom ñu apprécier la, tàccu la, fay la xaalis. Ku wax président bii fi ne, kii fi ne, ñu jàpp la. Loolu fu ñu ko teg? Teguñu ko fenn.
Présence Waly Diouf Bodiang teel na ñëw ngir taxawu ay frère am ak mu mel ni yàgg na doxalee ni mel ak militant sympathisant Pastef.
Non, Waly Diouf Bodiang moom c'est le maire, c'est le maire. Kooku moom dañ koy ñaanal rek, bàyyi kook Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, defal ko li mu bëgg si Seydina Ousmane Sonko mu sell. Parce que waxuma la Seydina Ousmane Sonko mu sell mi rek, mais ñun ñii rek fi mu ñu teg, tegu fa boppam. Ñu koy ñaanal, defal ko ndam. Bëri na ñeneen ñu nga xam ne tey xam naa ni buñ yegg siwul tamit ñu ngi si yoon bi, parce que bëri na ñu nga xam ni Touba lañ ñëwoon, mais ñu ngi si yoon bi di ñëw wala ñu yegg si rek. Waaw, li may
Salle bi dafa fees dell, parce que ñu bëree bëri bëggoon nañ dugg, mais salle bi dafa fees.
Non, mënuñu.
Mu mel ni Pastef saa su nekk su leen dara soxalee, ñoom ñëppay booloo nekk si gannaaw ngir taxaw li nga xamante ni moom lañ bokk.
Waaw, parce que Pastef dañoo bokk ndey bokk baay, Pastef dañoo bëggante. Tey jii man mii, ku ma gis nga bokk Pastef wala nga bëgg Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, yaa may gënal sama bopp. Li may wax rek, ñu gën a focus, gën a bokk ndey bokk baay, ñun patriotes yi, ñun ñi bëgg Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Parce que li ma doon wax rek, chaque jour da ngay dégg ñu naan ay diw dem na, diw bàyyi na. Ñooñu bàyyi mosuñoo amal Sonko njariñ, Sonko moo leen amaloon njariñ. Mosuñoo yokk si Pastef dara, parce que kenn àndut ak ñoom, kenn bëggu leen. Intérêt moo leen indi woon. Biñ ñëwee xool gisuñu intérêt boobu, si lañ demaat. Te fañ dem, kiñ dem laa yërëm, si kiñ dem laa yërëm, parce que mënuñu koo yokk, mënuñu koo wàññi. Boo gisee bërki démb dëkk bu sell bañ demoon, président bi dem na fa, Sonko dem na fa, mais boo gisee niñ accueillir Sonko ak fañ ko teg ak waa dëkk bi, worma biñ ko jox, joxuñu ko président bi. Muy wax ñu lool di firndeel ni Seydina Ousmane Sonko mu sell ma kenn du moom. Taal bu Yàlla taal la, sànni sang mat moo gën fay ko.
Tey ngeen kii, comme ni ko président Pastef woote woon, ngeen focus si jaayum carte mi te bañ a tooñ kenn, bañ a provoquer. Est-ce que newul loolu moo war a nekk objectif?
Pourtant ndaw ñi tooñuñu kenn. Mboolem ku bokk Pastef ak mboolem ku bëgg Seydina Ousmane Sonko mu sell, tooñoo kenn, tooñoo kenn. Ñi ci jàpp ñëpp dañ leen a jàpp, jàpp bi maa tey, jàpp bi yaa ma neex lañ leen jàpp. Mais may gën a wax rek, suñu kilifa di Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, li mu wax nañ def loolu. Nañ ñuy xëy di wax ci Sonko, di tëdd di wax ci Sonko, di yeewu di wax ci Sonko, di gontu di wax ci Sonko, di xëy di wax ci Sonko, te bàyyi leen, parce que li mu wax dëgg la. Ñun ñoo leen may buzz, ñee amuñu buzz, kenn xamul leen. Parce que man tey jii bëri na si ñu nga xam ne Yàlla xam na ni depuis bi ma nekkee ànd ak Sonko, ànd ak Pastef ba tey, biñ bàyyee nii laa leen doog a xam. Ñu si bëri xawma leen woon, parce que tojuñu fenn, tekkiwul dara si Pastef. Man mii rek li ma tekki si Pastef, ñoom tekkiwuñ ko, parce que ñooñu kenn xamu leen. Te man lu mu bon bon, bu doon 100 personnes foo jaar dina la wax njool. Kon ñooñu tekkiwuñ dara si Pastef.
Njool, barki démb ak léegi si weekend bi gis nañ message yi nga xam ne patriotes yi ñu ngi koy kii di artu ki nga xam ne moo di président de la République ngir mu jàpp élection locale, datu élection yi, parce que jàpp nañ ne heure bi war na fekk mu jàpp.
Non, élection yi da koy def, da koy def. Li mu koy ragale def yëpp, moom xam na ne bu ko defee day daanu. Te ala kulli haalin, mu def élection day daanu, mu bañ a def élection day daanu.
Li si kanam rek la lay bët.
Ba muy taxawal parti bi, nee na c'est le plus grand parti boo xamante ni ñëw na tey pour wane que ni il est devant la scène.
Moo. Nga ni lan, c'est le lan?
C'est le plus grand parti.
Luy sele gili ngaram sele gili.
Gën a mag.
Wooy sama ndey.
Ah, am na si loolu, d'accord ak moom.
Loolu mooy.
Tey waaw, juddu tey nekk parti gën a mag tey gën a.
Juddu tey.
Màgg tey.
Bon tey, juddu tey, fënax tey, juddu tey, juutu tey, juddu tey, dee tey.
Ah bon, lu tax nga wax la?
Loolu la demee. Li may wax mooy ñu teg ko ci yoon rek. Te àtte dëgg, te àtte dëgg, parce que li ñu leen jàppee loolu mënuñu, waruñu si sax téye nit 3 minutes. Loolu waruñu si téye nit 3 minutes, déedéet. Dañ leen a war a libérer ñu dem ñibbi, parce que booy yi ñi ñu jàpp nii, ñii instant yi booy seet ñoom ñoo ëpp président bi sax popularité, ñoo ko ëpp doole, waaw.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Mu nekkoon Ndiol bu Pastef, Ndiol ñi nga xamante ni déjà gis nañ engagement yam ak détermination si lu soxal Pastef ak lu leen jege. Moom saa su nekk muy génn di amal ay position di wone li nga xamante ni sa fidélité envers leur leader, muy leader Ousmane Sonko, le leader de Pastef. Waaye encore une fois tey mu yëkkati woon ay kàddu yu am solo, waaye aussi ñëwaat si li nga xamante ni raison yi tax mu tax ñu arrêté ñi nga xamante ni ay frère am lañ, waaye ay jegeñaaleem lañ. Moom Ndiol tey ñëwaat di waree que ni moom lii bu gisee muy am ba léegi da koy xaw a jaaxal. Donc mu nekk loo xamante ni ñoom militant sympathisant yu Pastef, kenn ku si nekk boo ñëwee même kàddu ngay yëkkati, waaye di ko wone par rapport ak li nga xamante moo di décision assez ñoo ko gisandoo par rapport ak li nga xamante ni moom la yëkkati comme ay kàddu gannaaw bi nga xamante ni ñoom ñëpp militant sympathisant koo si dégg ko kàddu rek danaan tey jii lii jaru woon sax ñu leen si woo, vu que ñoom tudduñu tur, waaye waxuñu benn yoon que ni ñoom président de la République la ñuy wax, waaye ñoom dañoo nekk ñoo xamante ni dañoo demoon fi nga xamante ni moo di Mbàkke Baari, dem fa ñi amoon kii ne nañ waxtaan xool ñoom naka la ñuy def. Waaye gis nañ tey conséquences yi nga xam ne moo si am depuis jeudi ba léegi, presque 10 jours la ngi nii ba léegi ñoom mënuñoo fexe sax dem fi nga xam ne moo di Màggal Touba, waaye demuñu fenn gannaaw bi nga xamante ni justice da nga leen.
Waaw Amath, xam nga kàddu yooyu du kenn ku koy rafetlu, parce que même bu ñu tuddul tur, jàpp ma ne doomi aadama war naa toog. Xam nga, il faut que ñu waxante dëgg tamit, doomu aadama warul toog di ñaanal mbokki doomi aadamaam ki nga xam ne surtout ñu ne jullit la kam yow, nga toog di ko ñaanal yal na la feñ kenn dee laa ko yéene woon naa ko wàññi ak loo am défense. Jàpp naa ne loolu kenn du ko cautionné, ndaxte nekk na kàddu yoo xamante ne ni daanaka dafa rafetul en tant que jullit. Jullit même prison sax waru koo yéene nit. Dégg naa sànq ay dara di si jaaraat, prison sax waroo koo yéene nit, sàkkantuma la li nga xamante ne ni moo di ay dee ak yi ni mel. Waaye tamit fii ñu nekk tey, jàpp naa ne justice war naa mën a dawal clémence, ñu bàyyi leen ñu ñibbi seen kër, comme ñoom foofu rek la ñu am foo xam ne ñu ngi ko fay teg, mooy que ne tudduñu tur, même si tudduñu tur, parce que boo xoolee Diomaye ba mu taxawee fële ne saa fitna jarul woon sax muy wax ku muy tudd. Ñu bëri nee nañ Ousmane Sonko.